Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay.
Ayca, jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV. Naar Fall mu ngi leen nuyu, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo waat ak yéen. Mbokk yi, ñu nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Ñi tawat, Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Ñi caabi féete ginnaaw, Yàlla na leen suñu borom génnee bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk, ñu leen koy defal comme leen koy defalee saa su ne. Nee na leen fépp actualité làmb ne danañ fa dugg waxtaanee ko. Waaye mbokk yi, ku ne xam na ni Assane Ndiaye ak waa Bawal Production ñoo woote woon samedi passé fële ci Arène nationale di le 27 juillet, journée boo xamante ni journée de gala lañ ko mën a tuddee, ndax grand combat mu ngi waroon dox ci diggante Mbaye Gouy Gui ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye. Par la suite, ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye am blessure, ñu reporté combat Mbaye Gouy Gui ak Moussa Ndoye. Waaye combat ya fa amoon yëpp a neex, moo waral ñu déplacé wu tey ñëw fii ci Médina, fas yéene waxtaan ak Mbaye Gouy Gui, nan la waajee woon ak combat bi bañ ko reporté, nan la ko dundee ak fi nga xamante ni fa la jëm ci carrière am ak digganteem ak Moussa Ndoye ba tey day yomb wala du yomb. Duñ def nag lu dul bàyyi ko mu nuyoo, dugg ak moom ci waxtaan bi. Mbaye, nuyu nañ la, ziar la.
Waaw Naar, maa lay fay. Ñu ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñuy gërëm sunu di gërëm sunu ñaari waajur, di wax sunu yaay Yàlla na fi yàgg te wér ak bépp waajur. Ñaanal som papa fa mu tëdd gënal ko fi mu jógee ak bépp jullit ci barki Seydina Muhammad. Di wax maa ngi gërëm sama sëriñ sëñ Tafa Diouf borom boox ak Njaañ. Di nuyu sama waa dëkk, waa Réfane, susuma nag fa ma dëkk muy Réfane boox. Di nuyu képp ku deretu Bawol Bawol di daw ci sa yaram, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Bépp Bawol Bawol fu mu Bawol Bawol mën a nekk rek, maa ngi lay ziar, di la bëggee, di la ñaanal ci am. Di nuyu Medina 1 ba 45, Fass, Colobane, Gueule Tapée, fukki penc yeeg ñaar yi ci Ndakaaru yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu képp koo xam ne it yaa ngi bëggee Mbaye Gouy Gui, maa ngi lay nuyu. Di nuyu nag sama papa, sama kilifa, sama lépp, muy Modou Dieye Sène, di sama papa, di sama xarit, maa ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Mu ngi Dubaay ak sama taa Kumba ak mama bébé Marème ak maam Jaara, doomam yooyu la àndal dem vacances. Papa Dieye, maa ngi koy ziar bu baax a baax, sama papa, sama xarit. Di nuyu it sama papa, sama xarit it, koo xam ne kenn la ci man, muy Abdou Aziz Ali Ndiaye. Depuis combat bi taxaw ba léegi mu ngi may taxaw di ma jàppale guddi ak bëccëg, sama papa Aziz. Maa ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm bu baax, mook Baye Ndiaye rakam, di leen wax Yàlla na Yàlla defal jàmm. Di bëgg bépp commerçant, képp ku nekk Sandaga naan yokkal ma jaay la, maa ngi lay nuyu bu baax. Cheikh Thiaw, sama doomu ndey, sama xarit, Malambaay, Babacar bu Mod Lama, Dame Cissé, Laat Cissé, maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Cheikh Thiaw nag sama doomu ndey, mention spéciale. Mor Baye Fall, sama doomu ndey, sama xarit, moom maa ngi koy sant di ko gërëm. Abdou Sène jarbaatu Jéey, moom aw ma fayam. Di nuyu Bamba sama xarit ak sëñ Saliou, maa ngi koy nuyu baax a baax. Sita sama boy, ñoom maf gi Ahmed Lagrose, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Am na solo, loolu mënuloon ñàkk la, ndax nuyoo bi yaakaar naa ni lu am solo la ci li nga xamante ni mooy Mbaye. Mbaye, nga doon waaj combat sa diggante ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye. Combat bëri woon coow, combat bëri woon enjeu. Laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni mooy reportage combat bi ak li nga xamante ni mooy blessure adversaire bi, Mbaye, nan la waajee woon digganteem ak ki nga xamante ni mooy Moussa Ndoye?
Ah mais waaj dañ comme niñ doon waaje rek, xam nga combat yëpp combat la. Moussa nag moom sunu grand la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom defal ko wér, may ko tan ba mu delluwaat ci ay entraînement am. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, di ko nuyu bu baax, di nuyu it waa Yaraax. Yaraax man dama fa may supporter, am fa ay soppe, ku ci mel ni Soq numéro 2, sama doomu ndey, sama xarit, Soq numéro 2 borom Njarno, maa ngi koy nuyu bu baax, sama rakk la, sama xarit la. Ak ñoom xaaxam, sama booy yi ne foofu, ñoom xaaxam, champion yooyu yëpp dëkk Yaraax doon samay booy, maa leen di nuyu. Waaj naa comme ni ma doon waaje sama yeneen combat bii nag moo raw, parce que làmb la woon yoo xam ne tey jii sunu grand moo yëkkati may ñu chance. Li ñu war a def mooy góorgóorlu, yokk li ñuy def ba bu ñëwee ñu xam ne liggéey nañ. Combat bi dama demoon entraîné ba jël yenn poids yi, xam nga, ma ñëw nag wàññe ko ba toll ba doon booy. Dama bëggoon bëre daal, bëre bu bëre laa bëggoon, contact bu yàgg, curux curux laa bëggoon. Yàlla nii la ko tudde. Dañuy naat suñu liggéey rek, continuer suñu entraînement lundi ci kàttanu Yàlla ñu tegaat ko ci. Lu Yàlla def ñu jël. Ah Waaw.
Macha Allah, wàccaay yi metti woon na comme ni nga ko waxee. Wàccaay la moo waral méttiwaay bi? Adversaire bi la, journée bi la, wala lan la moo waraloon méttaay bi?
Waaw, mais xam nga làmb moom joo jógee rek mu gën a métti. Fi mu ne nii ma jógeen ci làmb ji sax, ji may jëlaat mooy gën a metti, parce que loolu làmb noonu lay doxee quoi. Booy avancé rek, boo defee nii day gën a métti. Mais loolu yëpp sant Yàlla, metti woon na, taroon na, mais nag ñu ngi ko doon muñ daal, ànd ak sunu ngor. Waaw, muy metti, ñu day def ci xaalis bu bëree bëree bëri nag. Combat bi li ma ci def ci xaalis, liñ ma fay def naa ko ci trois fois liñ ma fay. Barke Alxuraanu Karim.
Loolu yëpp ndax?
Walla ngir ndam. Ndam, ndam moom bu dee bëgg ngaa dégg dégg, sama bakkan bii ndama ma ko gënal. Waaw, pour ma wax la lool tey.
Mais Mbaye, fi mu tegoon daan Moussa Ndoye, lan la daan Moussa Ndoye? Parce que dañoo gis Mbaye combat bi fi mu ko teg, mosuñu gis mu teg fa combat. Lan la Moussa Ndoye nga bëgg a daan jàll ca kaw, wala lan moo waraloon loolu?
Waaw, mais xam nga làmb boo amee ay kilifa ku ci mel ni sun papa Dieye, chaque jour ngay dëjoog moom mu lay xelal na ala fii ngay jaar, fii ngay jaar, duñ wax wax ju bëri. Doon nañ am combat ne ci média yi di wax di def suba ba ngoon jot. Ban demee nag ba ñu toog ne ñu nag ah da ngeen di moytu lii ak lii ak lii. Li ma bëgg mooy nga toog di ma déglu, te moom laay déglu ci lépp. Sama papa Dieye lu ma wax rek loolu laay def. Moo tax combat bi benn interview laa ci def. Interview bi ma ci def mooy biñ ma jël. Defuma ci beneen interview, yeneen signature rek laa ci def. Képp ku ma woo dama naa la non, dama am ci lu ma nekk, parce que dama am kilifa bu neen ma chaque jour del génn di wax ci internet bi, bés bu Yàlla sax damay génn, parce que mooy sama kilifa, papa Dieye. Kon nag am na bu ma bëree woon ba pare ngeen di xam.
La moo waraloon lëlu bi? La moo taxoon sa papa Dieye lël la ne la bul génn génn yu bari? Lan moo waraloon loolu? Dafa am ñu leen rax wala qu'est-ce qu'il y a?
Non, du question rax. Man moom defe naa ne lam gëm naa ne nga fiir ma ci jàpp ma du yomb, parce que damay dem entraînement. Su ma demee entraînement, li ma war a def laay def. Su ma jógee entraînement direct sama kër laa jëm. Xam nga li ma la wax, bu ma duggee sama kër du ma génnaat, heure entraînement moo may génnewaat. Kon xanaa doo ma fekk ba sama biir kër di ma fiir ci dara wala dara mënul ne. Xam nga li ma la wax, man moom doom day bu dee yooyu rek nice quoi. Te nag ay kilifa ñoo topp sunu ginnaaw di nu ñaanal, di nu jàppale, di nu taxawu. Ay kilifa yoo xam ne amuñu seen fay. Maa ngi leen di sant ñoom ñépp. Ku ci mel ni sëñ Ousmane borom Jurub, sama sëriñ, sama xarit, maa ngi koy ziar di ko bégee di ko ñaanal jàmm bu baax. Sëñ Ousmane borom Jurub, aw ma fayam de, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Jurub xam fa nga.
Waaw, non, sa waay moom bu dee bëgg ngaa dégg dëgg, ah fi ma xam fépp yóbbu naa ko fa, te damay xoolaat feneen fu gën a kawe ma yóbbuwaat ko fa rek, parce que làmb la, làmb la ñuy def. Ku ne defal li nga man, man lu Yàlla def ma jël, mais daal damay làmb daal, man lépp lu làmb laaj dama koy def. Ndam ci loxo Yàlla la ne. Abdou Tall sama doomu ndey, sama xarit, borom Sandaga. Abdou Tall aw ma fayam, xaalis bu bëri la yëkkati jox ma bi may waaj combat bi. Fallou Fall Touba aw ma fayam, amul yàqalaate, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, Fallou Fall borom Touba, waaw.
Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy blessure adversaire bi. Mbaye ba muy yëg ni adversaire am dafa blessé, ci lan la ko fekk? Lan fan la fekk Mbaye bañ ko koy annoncé?
Waaw, mais bi may boobu maa ngi fekk nag ma ne ci samay sarax.
Boobu yaa ngi saraxe?
Boobu maa ngi def sarax yu diis, sarax yoo xam ne barki Seydina Mohamed, bu ma xamoon ne combat bi doom du ma ko def. Wóor na Alxuraan.
Ay sarax yu cher.
Suur boobu def naa li ma génne ci sarax ëpp na 500 000 bés biñ mën naa combat bi yàqu na, barke Alxuraanu Karim.
Mais attends Mbaye, est-ce que nekkul sarax yooyu itam bokk na ci li yàq combat bi?
Non, loolu mënul yàq combat, parce que lam boo ci nee ku ne ciig rek da ngay fagaru ci sa bopp. Même bu dul mbër mi, ay nit ñooy ñëw di la seetaan, nit ñi ñëw di seetaan, xamoo ñëpp. Xam nga li ma la, ku ne ciig ak ni la Yàlla bindee. Li ñuy def mooy protéger sunu bopp, ñëw taxaw. Ndam nag Yàlla borom mbaar mi moo ko yor. Néew ma damay am ndam force de, Yàlla mooy maye, mooy xañe, mais lépp li ma war dama koy def, ñëw taxaw. Lu ma Yàlla may ma jël, mais fulla ak fayda laa naroon a def, waaw.
Mu ñëw ñu fekk la ngay saraxe, gars yi woo la téléphone.
Gars yi woo ma téléphone, boobu fekk na sarax bi ma dese sax bëriwut, yaa ma gën a xam. Ñu woo ma wax ma ko, ma ne biñ ma ko waxee sax dama ne leen moo yéen da ngeen a dof, ñooñ dañuy teg xel nii rek, kun teg xel la ñuy wër. Continuer samay sarax, def samay affaire, def ay affaire. Ma tëddaat ba guddi, ma waat sama ménagère, mu ne ma man néew ma ci ay caaxaan mbay, li ma la wax loolu moo am. Guddi gi ba bët set gëmmuma benn bët. Bu dee bëgg ngaa dégg dëgg, barke Seydina Muhammad, bi ma ko waxee ba bët set nelawuma bët. Man loolu moo ma jàpp nii sax, jeexal ma boobu ba léegi.
La moo la tere woon nelaw? Lan da nga jàppoon ni bu samedi day ñëw arbitre ne prip nga jaar ci kaw adversaire bi daan?
Loolu moom jaru xalaat sax, loolu moom féete woon na boor ba pare.
Lan moo nekkoon sa xel ba mënoo nelaw?
Non, li ne woon sama xel mooy li ma def lépp. Léegi loolu day niil daal. Li ne woon sama xel, sama alal ji ma financé, kon mooy léegi li def naa li ma def lépp, mais léegi zéro perte nga, amul dara.
Mais est-ce que am na pertement tam?
Non, dem na pertement.
Mais est-ce que nekkul sarax yooyu tam bokk na ci li amul loo xamante?
Déggoo ma, sarax bi moom bu doon day bu doon mooy lool. Làmb ji day am. Mais làmb ji moom, bu dee bëgg ngaa dégg dëgg, pertement bi ma ci am, du ma taxaw sax di ko wax doomu aadama. Barke Seydina Mohamed. Te xam nga ni mu demee. Doo mën a taxaw fenn di wax di kii, yaa ma gën a xam. Mais nag sant Yàlla rek. Ñun moom Yàlla bëri na sutura, am nañu ay kilifa, ñu ngi sunu ginnaaw dinu taxaw guddi ak bëccëg. Ñoo ngi toog rek di déglu quoi, Yàlla baax na waaw.
Ay, mais nga gis sa adversaire moom it laata samedi bi génn na def interview man ak moom, wax ay kaddu. Tey kaddu yooyu nga xamante ni yëkkati woon na ko moom Moussa Ndoye ci blessure bi, nan la ko Mbaye gisee?
Waaw, Moussa moom dañ koy rafetlu rek, lépp lu mu wax lu rafet la. Moussa moom keneen ay dépassé wala ñi tafu ci ginnaawam wala keneen, mais moom mosoo ko dégg mu wax lu ñaaw, mosoo ko dégg mu wax loo xam ne dañ ko ciy xeeb. Saa boo seetaanee interview am, lu rafet nga ciy dégg. Mbay sama rakk la, man it moom it suma ganaa nga, yaa ma gën a xam. Xam nga li ma la wax. Mais tey ji làmb moom dafa toll foo xam ne du nu ay noon. Lu mu am day yóbbu ci njabootam, lu mu am dama yóbbu sama njaboot ak ñi yaakaar ci man. Kon tey ji jarul waxante lu ñaaw, dañuy bëre mu jeex, ñu demaat seeti leneen. Kon man moom maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax yal na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér ak tal ak fekke ba combat bi amaat dat. Yàlla mi nga xam ne moo yor ndam, man Yàlla rek laay ñaan ndam, mu may ma ndam ci kawam. Mais Moussa moom wax dëgg amul leen luñ ko wax, yàlla na ko Yàlla defal jàmm daal, parce que grand bu baax la.
Mais dernier face to face bi, gars yi xàmmee wuñ Mbaye Gouy Gui, mu ñëw fa ruube Moussa Ndoye, wax ko ay wax yoo xam ay xar bu weex ak lu ne, mu souligner ko ki nga xamante ni mooy adversaire am. Loolu bataille psychologique la woon wala lu Mbaye gëm la ba mu koy wax?
Non, ay ree ma jàpp sax bëgguma. Non, du pas ay bataille psychologique ak yooyu, mais làmb la. Ama làmb moom da ngay xam. Ah, ñun boog sunuy làmb moom, Moussa mënoon na noo toog bu ñu dëjoon nii làmb ji jàll, mën naa ko ne lii ak lii ak lii, te lu ma ko ci wax du dañ. Xam nga li ma la bu làmb ji jàll, bu ñu toogoon nii man ak moom nii, mën naa ko ne diw mii, paa bi lii, paa bi lii, tegal ko ay argument yu leer. Waaw, mën naa ko tegal argument yu leer. Xam nga làmb moom lépp fii la ci bopp. Te ñun nag danoo bëri ñoo xam ne dañ ñoo wër. Xam nga li ma la te jegew ñu nu tey nekki ñun di nu defal liñ bëgg. Xam nga li ma la te du leen te doo leen xàmme. Kon nag yaa ma gën a xam.
Ba pare dëkk ak mbër mi nga waroon.
Ba pare dëkk ak mbër mi, yooyu yëpp xam nga yooyu yëpp day joué, mais nag loolu yëpp du dara. Làmb la, làmb la. Ñun daal làmb buñ ci nee dañuy fagaru côté bépp, mais daal li ma ko waxoon laa koy waxaat rek, sama grand la, yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak wér ak tal ak fekkee ba bañ amaat dat rek incha allah. Du ma mën a sori.
Bu ngeen amaatee date moom xam naa.
Ah non.
Day dolleeku wala ngay wàññi?
Non, wàññi daa mën a ne. Man kay lépp lu ma defoon, bu ma ko mënee def 10 fois dama koy def.
Da nga koy def.
Làmb ji mitil Moussa mitilu ko de.
La ka ma xamante.
Ay ñi topp ci ginnaawam ñoo mettil làmb, ñoo mitil làmbam rek. Moussa mitilul làmbam de. Làmbam ñi ko mitil, xoolal, mooy ñooñ topp ci ginnaawam di ko wax, te duñ ko jox 100 francs, duñ yëkkati sax 500 000 jox ko ne ko ñoo li ñuy wax. Lii tax combat bi metti, ñoo ciy def lii. Làmb léeg-léeg am na ñoo xam ne di nga war a am ndam sax, mais ñoo lay xañ ndam, parce que li ñuy wax da ciy dugal keneen koo xam ne yoonam nekku ci. Te bu làmb ji jàlloon, dina xam ne ñi ne ci ginnaawam ñoo ko yàqal làmbam, waaw.
Mbaye, à chaque fois su daan Moussa wax danaan combat bi bu jàllee ci lan may respecté ci làmb ba faw. Wax jooju Mbaye doon
wax jooju gëm-gëm rek, parce que man tey jii ñi nekk ak ñu bëri xamuñu ma, ñu ne ci làmb. Ñi nekk ak man ñoo ma xam. Man du ma caaxaan ci làmb, du ma fo ci làmb. Man làmb rek laay def. Xam nga li ma la wax, lépp lu ci war dama koy def, entraînement suba ak ngoon, guddi ak bëccëg. Loolu laay def. Xam nga li ma la wax, kon tey jii am lu ne ci man loo xam ne nag gaa yu bëri xamuñu ko, mooy gëm-gëm ak am gëm ci li ma doon, ne lii dama koy doon. Te ci kàttanu Yàlla dama koy doon incha allah. Waaw, roi des arènes. Ci kàttanu Yàlla dinaa ko jël yóbbu ko Bawol incha allahu rabbi. Waaw.
Am na solo.
Waaw kay.
Mais Mbaye, ngëm-ngëm gi ne ci moom, gëm boppam gi mu gëm boppam la moo ko def ci moom?
Dama ne bawal bawal yi ne ci làmb, lépp lu leen naqari ci làmb, man Mbaye Gouy Gui dinaa ko faj.
Ah, li leen naqari jamono ji moom lenn kese la, mooy la xew barki démb boo Njaay.
Moo tax ma ne da loolu waxin la, déggin la laaj. Dama ne bépp bawal bawal bu ne ci làmb, lépp lu la naqari ci làmb, nga doon bawal bawal pire, man Mbaye Gouy Gui bés bu làmb amee dinaa ko faj. Waaw.
Macha allah.
Man kenn dootul jaare ci man di yab bawal bawal. Waaw.
Macha allah.
Incha allah.
Am na solo. Tey ngeen jóge ci bis boo xamante ni bis bu ñoroon waa Bawol la, doon dox ci diggante Tapha Tine ak nga xamante ni mooy Balla Gaye. Mu mel ni jour boobu Mbaye nan la dundee combat Tapha Tine ak Balla Gaye?
Waaw, Tafa sunu grand, ñu ngi koy ziar baax, di ko bëggee, di ko masawu, di ko wax décourage, làmb la. Ñu ngi félicité Balla Gaye 2, di ko wax ndam li yal na ko jik ak waa goxam ak waa fameem. Làmb la ak allah kuli alin, bés boobu du bésu Tafa, nii la mënoon demee. Làmb la. Ñu ngi masawu Tafa ak ay supporteram ak njokki Bawol Bawol yëpp, di leen wax ne làmb la, xëy na noonu la mënoon demee, destin la, waaye yal na fi yem. Mais ñun daal lu mën a am, ñu ngi ci suñ ginnaaw mag Tapha Tine, topp si ginnaawam. Bu siqee paa, ñu siqi paa topp ko, incha Allah. Waaw kay.
Yaakaar naa yéen ñaar yéen a waajandoo combat bi. Ni mu demee nii, li gars yi doon xaar ci Tapha Tine, Balla Gaye ñëw def ko, loolu bett na Mbaye.
Dëgg la, bett na ma trop. Am ma suma am lu ma bette noonu. Nit sax bu dee du ma bette noonu ni ma lii bettee. Billaahi wallaahi, parce que Tafa bis heure bu Yàlla sax taxaw na ko sama buntu kër, jël ma ci oto, ñu dem entraînement 4 heures du matin, 5 heures du matin, 2 heures du matin. Bés bu Yàlla sax ànd nañ ko ci dini contact, def lépp li ñu war a def. Mais jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam. Yàlla nangu wut lii la ñu jox, nañ jël te muñ. Jaam, lépp lu la Yàlla jox rek, amal gëm-gëm ne tey jii lii ma Yàlla jox moom la ma war a jox. Mënoon na la jox leneen du gën ci yow, comme lu mu la jox rek daa gën ci yow. Te gëm nañ ne lim ñu jox moo gën ci ñun, te nangu nañ ko.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo. Combat bi jeex, coow li bari, ñenn ñi ne Tapha Tine na xoolaat entourage am, na xoolaat ñi nga xamante ni ñoom lay àndal, ndax lii ko daf Balla Gaye def dafa yomb. Am na sax ku ne Tapha Tine ne meer jaal xaw ma suul rek mu jàpp, nee na dafa yomb.
Waaw, mais tey jii ñun moom, xam nga Tapha dugguñu ci biiru yaramam, xamuñu ne gàllaaja ko jàpp, xamuñu la na ko jàpp. Sport la, sport la. Sport am na sport yoo xam ne da ngay gis sax ñu dóor nit mu syncope wala leneen dal ko. Làmb la, làmb la. Bëre na, daan nañ ko. Jarul nit di wax loolu ñaaw, parce que dëkkook Tapha, nekkook Tapha. Ñun ñi di nekk ak Tapha suba ngoon, xam nañ ne Tapha du ragal, Tapha du xof, du tiit, du raf. Li mu war a def rek la def. Ndam Yàllaa ko yor, jox na ko Balla Gaye 2, nañ ko nangu. Yàlla mii nag, nit mënu ku fee jéggi nag dem di jël leneen te nanguwu ko, mënul ne. Yàlla sunu borom mooy xool lu ko neex mu def. Xool na li ko neex, jël na ndam jox ko Balla Gaye 2. Ñun nañu muñ te dem ci leneen. Tapha Tine bu daanoon Balla Gaye léegi dee, lu ñuy wax? Waaw, mais dara jaru ko ci àdduna. Mais nag tey jii li Yàlla def mu gën ci moom, defal na ko, mooy defet. Nañu muñ te newaat ci liñ ne. Man combat bi du ma ci commentaire de. Ay Tapha Tine lii ak lii, combat bi ba mu lii ba léegi awma lu ma ci wax ak nit. Làmb la, làmb la, daan nañ ko, daan nañ ko. Nañ ñëwaat suñu entraînement, continuer waat, xoolaat suñu yoon. Li des ñu ba ko ci loxo Yàlla sunu borom.
Mais ñi naan dañ koo jekku mystiquement ak affaire yooyu.
Ñooñ dañoo dugg ci yaramu Tapha ba xam dañ koo jàpp wala déet. Xamuñu la xew di. Làmb la.
Ñi naan erreur de coaching tam am na fa.
Yooyu yëpp làmb la rek. Coach bi yóbbu na ko mu daan, yóbbu na ko mu daanu. Yooyu yëpp jarul jiiñ kenn dara. Yóbbu na ko mu daan, yóbbu na ko mu daanu, yóbbu na ko defal ko lim ko war a defal, ñu daan ko. Yóbbu na ko ñàkk koo defal lool, mu daan. Làmb la rek, jarul jiiñ kenn dara. Ay dañ ñoo rax ak kenn raxut kenn. Waaw, ku ne ci yaa rax sa bopp. Waaw, mais kenn raxut kenn.
Am na solo. Fan la jëm ci làmb moom Tapha Tine ginnaaw ba ko Balla Gaye daane?
Tapha fi mu ne moom mënul buuse. Tapha mën naa bëri ñëpp ci làmb. Ku ko làmb booleel estafa ma ngi fi mu jël. Waaw.
Am na solo. Mbaye, bu amoon loo xamante ni bëggoon na ko wax wala mu bëgg ko lancer te jotuñu ko ko laaj.
Waaw, li may lancé mooy maa ngi gërëm ñëpp rek, di nuyu grand Pape Fall, sunu grand, sunu xarit, grand Pape Fall réew maawo. Chaque jour dal may jox pomme, banana, orange, ñaari mbuus yu bulo la may duyal. Saa bu jeexee ma ñëw jëlaat ci grand Youssou mii, grand Pape Fall. Ñu ngi koy sant di ko gërëm baax, gërëm grand Youssou bu baax baax baax. Di gërëmaat sama gars yi, ñoom Bamba ak sëñ Saliou, sama booy yi Amed Lagros, maf gi. Xam nga mafia bi daal, sama booy yi may neet ak mafia ri 13 bépp, ri 11, Midina 1 ba 45 nag, Midina gépp maa ngi leen di sant, Ndakaaru gépp maa ngi leen di sant. Ci làmb ji ngeen doon gis ay supporters ba foog ne lii mënul ne làmb ji, mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu Boor Baye Fall, sama doomu ndey, sama xarit Malick mécanicien, Liiru Yoro Gabi, ah Maodo, maa ngi leen di bëgge baax. Mafia 23 bi maa ngi leen di bëgge baax, mafia Mor Baye Fall bi, sama gaa yooyu maa ngi leen di bëgge bu wér a wér a wér, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu waa Centenaire, Maas borom Centenaire, maa ngi koy nuyu baax. Ndiaye Bamba magu Mor Baye Fall, maa ngi koy ziar, di ko bége, di ko ñaanal jàmm. Baye Sall Ndiaye, Baye Sall gerte, Seex Mauritanie, maa ngi leen di bëgge bu baax a baax. Di bëgge nag Sandaga itam, Seex Thiaw sama doomu ndey, aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax, jàpp na ci combat bi. Modou Fall maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax. Omar Sos aw ma fayam, maa ngi koy sant di ko gërëm. Laat maa ngi koy gërëm. Pono Pape Mbay, maa ngi koy sant bu baax a baax. Babacar bu Mod la ma it, maa ngi koy sant, sama doomu ndey, sama xarit. Maa lambaay moom aw ma fayam, mention spéciale jaraaf. Xam nga ñoom Modou Waali, sama mafia bi, ñoom ngeer seen gars yi ne foofu yëpp, maa leen di béggee. Ñoom amet sama booy yi nag, ñoom amet Tamba, Fallou Ngom, Saaxo, xam nga Omar Ngala, maa ngi béggee ñëpp. Di nuyu Marème sama jigéen, borom ri 11, borom Midina, maa ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax. Di béggee daal képp koo xam ne, di béggee sama benn grand muy Mbay Fall, Mbay Ndereb Mbay, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ñoo bokk benn dëkk. Sama combat dal ma woo, envoyé ma xaalis, ma ne ko combat bi amatul, mu ne ma loolu du dara, yow sama nit nga. Mbay Fall, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di gërëm Laas Petersen, Laas maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Moom it dal ma woo, jàppale ma ci combat bi, yëkkati xaalis jox ma, maa ngi koy sant di ko gërëm. Ibra Thiam, maa ngi koy sant moom itam bu baax a baax di ko gërëm, dal may jàppale suba ak ngoon. Ibra Thiam Petersen, maa ngi koy bége bu baax, ak Laay Pulo, di ko gërëm, Laay Pulo itam bu baax a baax a baax. Képp ku yëkkat Seexu Mbay it, borom États-Unis, sama doomu ndey, sama xarit Seexu Mbay borom États-Unis, maa ngi koy sant di ko gërëm, ak Idi, maa ngi koy sant di ko gërëm. Jàppale nañ ma, taxaw nañ ma. Maa ngi nuyu nag sama mag Amet, sama mag Tamsir, te mu nekk France, ak jabaram Awa, ak xale yi ñoom Xaadim May ak Mëya, doomam yi nekk foofu fi ma nekkoon France. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm. Di nuyu nag sama médecin bi ma jëm nii, muy Diouf. Diouf médecin, maa ngi koy nuyu bu baax, falaa jëm, kooku mooy xool sama yaram quoi. Waaw, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax, di leen nuyu yow it, di nuyu it Assane Ndiaye, di ko masawu. Waaw, loolu laa war a njëkke sax. Promoteur bi moom, xam nga ñun mitti la nañ sax, mais moom moo gën a metti le, moom mi yëkkati xaalisam financé ko. Assane, ñu ngi koy masawu bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñoom Mbay Ndiir ak sama gars yi ne foofu, ñoom Alia ak sunu papa Eli Sugay, ñu ngi koy nuyu baax, ak village. Di nuyu ñëpp, di nuyu nag pàkku Bawol Bawol bi, di nuyu képp koo xam ne deretu Bawol Bawol a ngi daw sa yaram rek, ñu ngi lay nuyu baax a baax a baax, waaw.
Am na solo. Ayca, jërëjëf mbokk yi, gis ngeen tey li leen indiloon ñu nag ki nga xamante ni mooy Mbaye Gouy Gui. Dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci combat bi waroon dox digganteem ak Moussa Ndoye, ak li nga xamante ni wax na ko ci combat bi waroon doon dox ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye 2. Ñu koy masawu moom it bu baax a baax, di masawu adversaire am Moussa Ndoye, di masawu bu baax a baax tamit promoteur bi, ndax yaakaar naa lii baaxul ci kenn ci ñoom ñooñu, ndax yaakaar naa waaj combat ba mu des 2 fan ñu ne la annulé nañ ko, doon na loo xamante ni lu méttee métti la. Waaye mbokk yi, ngeen xaar ko saison bi nga xamante ni ci leen jëm, muy saison bi biñ jëm déwén incha Allah. Moussa Ndoye, Mbaye Gouy Gui, xam naa dinañ jàpp date, ko defee ñëpp yëg ko, ñu bëre ko foofee ca arène nationale. Di béggewaat ñëpp, manit di béggee sama caméraman Seydina Aliou, di bégge bu baax a baax képp koo xamante ni yaa ngi béggee Naar Fall rek, maa ngi lay bégge di la jox sa wàccuwaay. Di wax sama gars yi nag, di wax ñi nga xamante ni ñooy mbokki réew mi, képp koo xamante ni Yàlla defal na la doole wala mën-mën, jumaa ji nga xamante ni moo nekk suñu koñ di jumaay Medina Gounass bi, jumaay Thierno Mballo, dañ koy defar. Affaire nag cate lool. Ñuy wax rek képp koo xamante ni lu ci waay mën te attan, ñu ngi la ciy woo nga ñëw jàpp ci. Ñoom Kanjeek Jéey, Mbay Guy gi mi sax ñu ngi ko ciy woo, Aziz Ndiaye, Assane Ndiaye, ñëpp ñu ngi leen di woo. Waaw, loolu yëfi Yàlla la, na ci ñëpp ñëw feeñal ci seen yéene. Bu ko defee ñu yëkkati ko jox ko waa jumaa ji, bu ko defee yaa ma gën a xam. Di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaajëf.